Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyoo fii ci Daaru Xafuru Rahim, dëkkuk maam Saliou Fall. Suñ ko waxee xam ngeen ni mook maam Cheikh Ibrahima Fall ñu bokk lépp. Fii ci bayti, xam ngeen ni bâtiment baa ngi nii sunu ginnaaw, kër gu mag gi, kër maam Saliou Fall. Tey jii si nisfu Shaaban di nekk kon bis biñ koy fàttaliku, moom mi nga xamante ni moo doonoon léppi maam Cheikh Ibrahima Fall, moom maam Saliou Fall. Tey jii sëtam yi di wéyal liggéey bu tedd bi nga xamante ni mu ngi ko doon def jëmale ko Serigne Touba, jëmale ko si maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour Ndaw, salaamaaleykum. Kan mooy maam Saliou Fall mii ñu jógee tudd?
Sëñ Aline Badara, tey nag ñu dikkiwaat dellusiwaat fii nañ ko daa baaxoo def at mu jot, fàttaliku sunu jàmbaar ja Serigne Saliou Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ndax mooy rakki maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne mook maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk ñaari wayjur, ndax maam Ahmadou Fall Roqee moo leen meññ ak maam Zeynabou Ndiaye. Gannaaw bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall gane na jamono, wax nañ ne ci njare kër Sali ci la ñu taarix nettali, maam Saliou Fall wax nañ ne wàqi la gane jamono. Gannaaw moom moomu nag la seeni wayjur génn àddina, muy maam Ahmadou Fall Roqeya. Kon bàyyi xel na sëñ Saliou Fall Cheikh Ibra Fall rek la bokkal wayjur wu góor. Waaye nag bi nga xamante ne bii seen wayjur muy maam Zeynabou Ndiaye, maam Ahmadou Fall Roqeya mi ko yoroon wàcc na ba yàlla dogal mu liggéey ba noppi, ci la ay càmmiñam muy Ndiaye Fatma ñoom jël maam Seynabou Ndiaye ne comme moom ni mu selle ak digganteem ak boroomam nga xam ne dara doxu ci nit, jaamu yàlla rek moo doonoon liggéeyam. Moom soxna su tedd soosu di wayjuru sëñ Saliou Fall mi ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ci lañ ko jox góor gu ñuy wax maam Issa Alima Diop ca Belal Diop. Mu am ca maam Astou Diop, mooy caatu maam Seynabou Ndiaye. Maam Astou Diop moomee mook Serigne Saliou Fall mi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk wayjuru wu jigéen. Maam Astou Diop moom ba matee dem kër ñu dénk ko Serigne Darou Assane Ndiaye, mu am ci Serigne Ousmane Ndiaye, Serigne Mat Ndiaye Astou, sëñ Ibra Astou Ndiaye, caat la soxna Boussa Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye ñu jox ko sëñ Balla Coro, mu taawloo sëñ Abdou Mbacke Mbar, teg si sëñ Bay Mbacke jaaxal. Kon sëñ Saliou Fall mbokkum ñu baax ñëpp la. Waaye kan mooy sëñ Saliou Fall? Sëñ Saliou Fall mooy ki nga xam ne moo dafa déggoo woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall lool. Ndax gannaaw bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee ci ku tedd ki, diir bu gàtt lañ ca teg Serigne Saliou Fall moom itam ñëw ci Serigne bi. Waaye Serigne Saliou Fall moo nettali waxal boppam ne bi mu dikkee ci ku tedd ki, Serigne Touba Cheikhul Khadim daf koo boole Cheikh Ibra Sarr Njaañ, moo doon jëwrinam ci daara ji. Cheikh Ibra Sarr Njaañ ko tarbiya. Bi yàlla dogalee mu tarbiya ko nag ba wàcce ko nag, waaye musta tàqali koog magam ju baax ji di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ñoo bokkoon liggéey bi, waaye mu sotle ko lool, sotle Cheikh Ibra Fall lool. Bokk na ci rek fu Cheikh Ibra mës a dëkk, sëñ Saliou Fall ko sanc. Sëñ Saliou Fall ko sancal Màkka looy looy gi, loolu taarix nettali na ko, fa la Cheikh Ibra Fall mujj. Sëñ Saliou Fall ko sancal Ndakaaru gi, taarix nettali na ko, fa la Cheikh Ibra Fall tertoo woon ku tedd ki ba mu jógee Gabon ci tukki bi. Serigne Saliou Fall kon moo doonoon léppi Cheikh Ibra Fall. Te itam lépp lu Cheikh Ibra Fall daan saafara lu ci ëpp day joxañ sëñ Saliou Fall. Ko Saliou demal saafara nangam, Saliou defal nangam, kuñ mës a indi ci kër gi mënu yut leen ko Saliou. Loolu am nañ ci firnde noonu. Waaw, sëñ Saliou Fall nag di woon koo xam ne góor yàlla la goo xamante ne bii kenn ci sëtam nettali na ko léegi. Lim saafara ci àddina dem na ba docteur yi sax, maam dem na ba tubaab yi sax dañ ko doon indil médaille. Ngir lan? Ngir lim saafara ci àddina ci ay tawat, rawatina ñi daan am wéradi xel. Daraan wax naan buñ ko laajee ne ko nooy saafara ku wéradi, mu ne leen dof yu bari rab ak seytaan rek leen jàpp, waaye man kuñ fi indi ci saa si laay laaj, laay woo laaj ki la téye. Bu dee seytaan wala rab, na ko waaw kii lu mu def ba nga téye ko, mu ne dafa jaar sama buntu kër waxtu sàngam, dafa fenk ak man ci yor yor mbaa timis, daa fekk sama kër mu tuur fa ndox comme ni ñuy def na paawu ndox ci mbedd yi, ah daa dajeeg man waxtu sàngam, daa fenk ak man, daa dëkk sama kër dem fekk sama suuf mu dëkk fa, moo tax ma téye ko. Sëñ Saliou ne ko waaw lu muy def ba nga bàyyi ko, mu ne na def nangam ak nangam. Sëñ Saliou ne ma digal ko ay bokkam, nee na ñu saraxew loola def ko mu ñu bàyyi ko. Ne léeg-léeg am ci kook danaan ma lu mu mën a def du ma ko bàyyi. Sëñ Saliou nee na kooku fii laa ko tër rendi ko, na rendi naa ci ñu bëri doom. Kon kooku ku nam daan saafara mbir moo garaw, moo doy war. Waaye ak demam keroog bi muy dem, sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo nu nettali, sama nijaay Cheikh Modou Fatma ne moo ma ne fii ci biir néeg bii ñu ne ci sunu gannaaw la sëñ Saliou Fall wax na ko, Cheikh kaay ma dénk la ci sama bopp, di du li ma la jur a tax nag dama laa wóolu, danaa la waxtu wi may demee man, waxtu woo ñëwee fii fekk ma ma tëdd wetu sàngam jublu nangam, na nga xam ne tawat soosé du ma ca dem. Waaye waxtu woo ñëwee fekk ma jublu waxtu sàngam tëdd nangam, fàttewu ma ca dara nag, na nga xam ne tawat soosé ca laay demee, na nga ma taxawu ba ma dem.
Na nga ànd ak man ba bokk ci ñi ma yóbbu Touba bañ denc ma, looy dem nga door ko defi. Dégg ngaa Seex Modou nee ma ne ko waaw, mu ne ma diw lu ma la jur tax na ma laa wóolu. Nee bis ma dégg tawatu sëñ Saliou, nee ma ñëw, bi ma dikkee fekk njaboot gi ñu ne ma sa baay ngi ci biir, nee ma dugg si fekk sëñ Saliou nee tëdd wetuk càmmoñ, nee ma la teg sama loxo mun a xefeet na ma kii du Seex Modou, ma naa mu ne ma xanaa la ma la waxoona, ma ne ko mu ne ma jotagul. Kooku du ñii de. Moo tax Cheikh Ibrahima mi xam li xew na Saliou bokk ci Adama ak Awa. Nee na ma dellu ba bis ma déggaat tawatam, nee na ma dellusiwaat, nee bi ma ñëwee fekk mu jublu wetuk ndeyjoor, nee na jëmale boppam penku, nee na ma ne salaamaaleykum, mu daal di yëngu, nee ma teg ko loxo mun a xefe naa kooku Seex, mu ne waa góor doom defal na ma la waxoon. Nee na maa ko taxawu ba sëñ Saliou dem, nee ma bokk ci ñi ko doon yóbbu Touba. Baye Naar Fall moo nu nettali fii ci Daaru Xafoor nanu keroog oto bariwul ci dëkk bi, dañ ko yanu di ko aw awloo ba nañ àgge Touba. Am na ci diggante boo xam ne Baye Naar nee na sëñ Saliou Fall teg na ci sama bopp bi. Nee na biñ egsee keroog sëñ Daam Abdourahmane Lo ko doon taxawu, ak sëñ Yaaram Mbay it bokkoon na ci ña ko doon taxawu, sëñ Daam ko sant. Waaye ndax sëñ Daam it moo taxawu Seex Ibra Fall, taxawu sëñ Saliou Fall. Dëkk bii sax sëñ Massamba Mbacke ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoo ko tudd ci ndigalal sëñ Touba. Daaru Xafooru Rahim fii dëkk bii Daaru Xafooru Rahim. Nee na bi nga xamante ne bii nag indi nañ ko Touba moom sëñ Saliou, sëñ Cheikh Mbaye Yaaram nanu keroog bañ koy gasal këram xaalis bu bëree doon génn. Nee dañuy wax xaalis biy génn, nga xam ne kon sëñ Saliou moo waajal boppam, ndax loolee ca lañ ko waajal a càngaay. Waaye li ci gën a doy kéemtaan mooy sëñ Cheikh Mbaye Yaram nee na keroog ba ñuy denc sëñ Saliou Fall la doon génn ca xaalis ba ca bàmmeel ba, nee na am na ci 15 woo xam sama ndey soxna Waseynu Fall, doomi maam Modou Fatma moo jur sëñ Cheikh Mbaye Yaram, nee sama ndey soxna Waseynu Fall moo ma woon 15 boo xam ne ca nafaam la ko daa def, ca xaalis ba la bokk. Nee na bi loola amee ñu waajal Serigne Saliou Fall ba noppi, bis boobee bañ ko dencee ba noppi ca la Cheikh Modou Fatma laaj sëñ Daam Abdourahmane Lo wàllum njéggim siraat. Mu ne ko loolu day sa baay Cheikh Ibra Fall waxoon na ma ko, waxtaan na woon nañ ci maag moom bu yàgg. Daan na ko Cheikh, mbaa xam nga ne sa baay Cheikh Ibra Fall ni mu jaaxaloon waa àddina, ni mu jaaxaloon waa àllaaxira ko raw, ndax guddig biig la wax sax nga xëy sama tey ba mu demee ba tey. Daan na te ba muy wax it malayka yi la waxal, daf ne ndax siraat nga fam nekkoon, ñu ne ko mosu faa jóg. Mu ne laajal leen ma sama borom la ma waxante woon ak moom mooy lan, mooy nañ tëral siraat ba dongo yi jàll. Daan na Cheikh Modou, mu ne ko Fall, mu ne ko dellul ñibbi sa kër, sa baay Cheikh Ibra Fall du leen jàll, du jàll fàttali leen ñëm ñim njaboote, mooy nun ñii du jàll fàtte nu de. Léegi nag sëñ Saliou Fall yàlla dogal bi nga xamante ni bii nag sama borom def na loolu, nga xamante ni bii nekkam ak maam Cheikh Ibrahima Fall léppam bokk na ci lu fi Cheikh Ibra Fall bàyyi ci loxol sëñ Saliou Fall la mujj. Mën naa tàmbali ci nekku Cheikh Ibra Fall la am ndigal ci ku tedd ki jël maam Awa Jaxate Diop am ca Serigne Bassirou Fall képp 1895 mu gane jamono Ndar. Cheikh Ibra Fall ci ndigal ku tedd ki mu jël maam Awa Jaxate Diop dooy maam mu Jaañ Diop jox ko sëñ Saliou Fall. Lu waay gàtt gàtt xam-xam ni man xam na Assane Awa Jaxate Bassirou Awa Jaxate bokk ndey. Ba loola amee Cheikh Ibra Fall bàyyi ko fi, yaay Fat Tambédou mi nga xam ne mooy wajur Soxna Fall jëgg ci loxol Cheikh Ibra Fall la nekkoon. Gannaaw Cheikh Ibra Fall ñu jox ko sëñ Saliou Fall, Soxna Fall jëgg bu yàggul la fi bàyyi ko. Maam Sassi Mbodj Gelawaar doomi Guédel Mbodj, ku ne xam na ne am naag Cheikh Ibra Fall ñeent bant. Badiane Rama Mbay mu soxna Asu Fall xam nga ko, Ramatulaay mu ñu ko tudd doomi Saasi la ak Cheikh Ibra Fall, xuru Mbàkke gi lañ ko denc. Ñeent ñam am ak Cheikh Ibra Fall te dunduñu. Gannaaw Cheikh Ibra Fall sëñ Moo Talla Fall la jël soxna si jox ko maam Saliou Fall, sëñ Daam Saliou bu yàgg la fi jóge. Ah, Moo mujj ci Ci xalifa yi ah.
moo mujj si doom yi. doom yi, ci xalifa yi.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.